Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al xadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni ci mbindeef yi, tam nekk yërmaane ñeel mbindeef yi ak i ñoñam ak i saabaam. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotee ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaa ko no yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad mi nga xamee ni mooy kilifa ak jataay bi. Sëriñ Alxaaji, kon damay ñëw rek ci waxtaane xasiid ak Jaalibatul Maraaxib. Xasiid la gog sëñ bi mi ngi ko way bi mu nekkee ci géej gi. Loolu mooy wayam wu njëkk, ndax xam ngeen ne xasiid yi dañ koo xaaj ñetti xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne moo jiitu géej gi, ak xaaj boo xam ne mooy ginnaaw géej gi, ak état bu ginnaaw géej gi. Moom nag, bi ko sëñ bi njëkkee way, ci xasiiday géej gi la bokkoon, ndax ci atum way sasin la ko sëñ bi way. Dégg ngeen sëñ Musaa Ka sax di wax naan keroog la fab Jaalibatul Maraaxib sànni ca dex ga, yóbbaloo mawaahibu, ne Yàlla maa ngi toppandoo jasooli dala ilal xayraati fii nusooli. Su dellusee fi man te tooyul raaful, ma xam ne nangu na sëriñ bi sooful. Ba mu demee ba naagu, ab sàndarma bu tudd Muusaa moo ko far jox ko mbër ma. Mu mel ne tey la ko sëriñ bi taalif, mu xam ne nangu na sëriñ Baay Aarif. Waaye sëriñ bi laalaat na ko ci mujjug gànnaar wala njalbeenu ca yéen, ba yónnee ko sëriñ Balla Faali Jang, nga xam ne bokk na ca la ko sëñ bi waxoon ne ko armeel yoo romb ba déwén duñ fa mbugal kenn, bi mu joxee ndaw li xasiida gi. Waaye sëriñ bi laalaat na ko ci njaareem. Sëriñ Afe Busa yor na Jaalibatu Maraaxib boo xam ne sëriñ Amsatu Jaxate moo ko bindoon ci loxoom. Sëriñ bi gis mu yor ko, mu laaj ko ndax mokkal nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko indi ma yokkal la ci ab neexal. Loolu mu indi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salatu wa salaam bi hada nasmi adada xurufihi mutlaqan busharatan xaalidatan abadan amin. Wa hab li kulli man yaqrahu saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarini amin ya rabbal alamin. Nga xam ne foofu sëñ bi da cee def turu aafi busa, ndax wa aafiyatan moom xaafi gi ñëw na, waaye boo jëlee baa uk barakatan ak siinuk saada ak waawu wa barakatan mu jox la busa. Kon sëriñ bi laal na ko, nga gis ne kon ñetti étape yépp mi ngi ci. Li ci des mooy kañ la ko sëriñ bi way, at mi ak weer wi. Sëriñ bi mi ngi ko way ci atum way sasin. Loolu dañ ko fekk ci bayit wi: nawaytu min zal aami xidmatan tasurru musaffahan bihi kufiitu maasur. Dañ fa fekk boo jëlee waawu nawaytu ak yaa uk nawaytu ak siinik tasurru ak siinuk musaffahan mu jox la way sasin. Lii nag bayit yu bare bare ñëw na ci, lu ëpp 14 bayit yoo xam ne ni sëñ bi da cay côté at mi mu ko def ñëw na ci. Wa aysa lahiina min janabi yaa man lahu zukriya saidna bi, ba tey da cee côté way sasin. Wali yahab bi yaa'ihi yusran bila usrin wa kulli uskuran waqbala, moom itam da cee côté way sasin. Ak wali yahab kaw ni surura shakirin, moom itam sëñ bi da cee côté way sasin. Waawuk waliya ak yauk waliya ak siinuk surura ak siinuk sukura moo lay jox way sasin. Bu dee ci weer yi, ci diggante Shahbaan ak Rajab La ko sëñ bi way. Yaa xayra man naaja wa man yuraqib salli ala najmin munirin saqib. Rauk yaa xayra ak jiimuk man naaja ak bauk wa man yuraqib moo lay jox rajab. Bu dee ci saxbaan moom itam noonu la ko sëñ bi defee. Uskur bi fadlika sax yi war da yann bihi yaa man bihi surtout sa hadin walam amili. Su ko defee nga jël siinuk uskur ak ayinuk sax yi ak bauk bihi ak alif ak yaa man ak nuun gi mu jox la saxbaan. Kon nii la ko sëñ bi defee ci weer rajab ak saxbaan. Naka la ko defee? Xasiida gi sëñ bi dafa tàmbali présenté boppam. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadima man sumaatuhu Muhammadu. Indi ñetti turam: Abdullahi, indi Ahmadu, indi xadim. Ñetti tur yooyu nag waxtu yu moo mayul, waaye kon ñu faram pàcce tur yëpp bu mu ci ne. Ahmadu mooy ki tubaab bi jàppoon, mu ànd ak tubaab bi di dem, taxoon mu naan asiru mahal abraari xiina asiru wa zanna al hida anni hunaka asiru. Mooy ki tubaab bi jàpp ne captifam la. Waaye xadim nag mooy ki nga xamee ne moom bi ko tubaab yi jàpp ne seen captif la, booba ma nga nekk ca Madina, nekk dëkkandoo yonent bi di ko siyaare. Loolu ko dem ci asiru da nga fekk ci même uslub boobu, même xew-xew boobu, sëñ bi di wax ne moom mi ngi nekk Madina, nekk dëkkaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, uxaatibuhu huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaaka yusuru. Te kooku mooy moo wax ne asiru mahal abraari xiina asiru wasanal hida ani hunaaka asiru. Abdullahi nag moom beneen mbir la, beneen dimension la. Kon ñetti turam yooyu la ci indi: tudd Yàlla, sant Yàlla ci yonent bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, wax la ko tax a jug te mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nawaytu min tal aami xidmatan tasurru musaffahan bihi kufiitu ma'zur xad rumtu min rabil baraya xidma liman bi jaahi kafaani sanma. Wane li ko tax a jug ak fi mu jëm. Sant sun borom: ahmaduhu ala xurujin min darar wa kulli suin wa xanaayin wa xarar, askuruhu sukkuran yajuru sayda bisri wala yu nahwi kayda. Ba ak ci nag fa xumtu naasiman li zil muxaddama musalliyan biha ala man xadama. Xam naa maa ngi ñaan muxaddamaat Sëñ Tuubaa yi moom jar na def gëstu, ndax da ngay gis xasida gu ne mu jëm ci salaatu wala ci tagg da koy tuddee muxaddama. Muxaddama nag mooy prémisse. Kon yi ñu gis yëpp ay prémisse la ci tagg, waaye dëgg-dëgg tagg wi loolu ñëwagul, yomal xiyam lay feeñ. Multamisan min maliki an yantafiha bi hallati yuridu an yantafiha. Wa présenté xasida gi wax ne nasman mubarakan yaqil asaba, wayu barkel la di fekk mbugal kamali fi kaabadini asaba, ba àgg ci urjusatan abisan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi, di wane ne ci bahru rajas la ko way. Ba loolu àggee nag, sëñ bi indi nag tur bi mu ko tuddee ne sammaytuha jaalibatul maraqib fi ajilin ka ajilin li raqibi. Ginnaaw li yëpp nag mu wëlbati ko nag jëm ci li ko tax a jóg. Moo tax mu ne xadin saraftu lil muraadi xaila maha safai baitan aw xaila. Indi inna Allaha wa malaikatu yusalluna, ba mu jeexee mu indi yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hibbana. Nga xam ne loolu juróomi yaa rabbana am na ci xasida yi. Ñett yi da koo def nii yaa rabbana juróomi yoon, ñaar yi da koo tëral. Noonu la sëñ bi defaree xasida gi ba àgg ci sëñ bi. Kon xasida gi da koo def noonu ba àgg ci Seydina Muhammadin xitaami man arsaltuhum kal anbiyaay yaasa saman. Sëñ bi nag changé defin bi complètement. Léegi nag def xasida gi raw yi nga xam ne ci lañ tënk xasida gi, mu def ko laamiya, mooy wa alihi wa sahbihi wal tajali sarnaf xaarixan bihi yan jaxili yaa man amarta sawal imaani kulluhum bi an yusallu alal muxtaari fi rusuli salli wa sallim alal muxtaari fil kurama wa basara bi nasmi afdal rusul, afdal rusuli. Nga xam ne 13 bayit la yoo xam ne lépp seen daaneel laam lay doon. Kon xasida gi sëñ bi mi ngi ko def ci lusoomu maa laa yalsam sayyaxani fil xatti sol xaysoom wa nawaral jinaasa kal lusoom. Nee na sama jinaasa ak sama lusoom maa laa yalsam da ko leeral. Raafaqani taxyiilu sil xaysoomi asmaana iqdaami mahal lusoomi. Kon baxru rajas la ko defee.
Urjusatan aabidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillah. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya hibbana, ñetti yoon. Kon nii la ko sëñ bi defee. Bu njëkk bi mu dem ba ci 78 am bëyën, mu indiwaat yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hibbana, salli wa sallim sarmada ala nabi sayyidi kulli aqrabin wa ajnabi. Mu demaat 45 minutes bisaat ko yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hibbana. Demaat ba ci kanam 486 bayit, mu sensé nag defeen bi complètement. Léegi nag indi juróomi bayit yoo xam ne nii bu ci ne njëlbéen nga day tàmbalee ci yaa rabbana, yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala nabi silmasaay ahmada, yaa rabbana salli wa sallim abada ala rasuli wa sururi abada, yaa rabbana salli wa sallim kulla hin ala nabiyika imam salihin, yaa rabbana salli wa sallim fi abad ala xalilika siraji man habad, yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala lasi samaytahu muhammada. Nga gis ne juróomi yaa rabbana yi, ahmada mooy bi ci njëkk, waaye muhammada mooy bi ci mujj. Ginnaaw bi juróomi bayit ci kanam mu bisaat ko indiwaat ko, nga xam ne juróomi bayit rek moo dox seen diggante. Mooy yaa rabbana waji salaatan bi salaam liman lahu wa habta afdalal kalaam, yaa rabbana awsal salaama yal xadim ila si lahu surtout xayra xadim, yaa rabbana xalit salaamayka liman wahabta li bi jaaxi xayra aman, yaa rabbana mudda salaamayka bila nihayatin liman salaati xabila. Jeexale ko nag ci yaa rabbana basir xalilaka al habib bi xidmati wa kulla saalihin labin labib. Soo ko wax ne amin yaa rabbi bi xaqi wajhika yaa waaxidan laysa yuraamu sibhaka. Yaa waaxidan googu mu indi nag mbir la, ndax mooy 19 te fi tàmbalee amin yaa rabbi ba xasida gi jeex 19 bayit la. Kon lii nii la sëñ bi defaree xasida gi. Xasida gi jinaasa la ko sëriñ bi defee, jinaasa bu rafet, jinaasu taam, jinaasu xayru taam, loolu yëpp am na ci. Muhammadin wasilati wa junnati anil aadi wal asa wa jannati, jinaasatu xayru taam la, junnati ak jannati. Xadin saraftu lil muraadi xaila maha safai baitan aw xaila. Ñaari xaila yooyu ñoo bokk nu ñu leen bindee, bokk araf, waaye taxul ñu bokk aw firin. Amartana bi an nusalli ala sayidina manil bariti ala, moom itam jinaasu taam la. Bi taihi waji tawaafuhu ila xayri jihaati yaa xafisan bi ila, moom itam noonu la. Jinaasa da cee bari lool, nga xam ne kon sëriñ bi nii la ko defee. Kon xasiide gi mi ngi noonu. Xasiide gi nag sëriñ bi da cee def tawhiid ju kawe, ju yéeme, ju neex. Foofu ci laa bëgg a ñëw, soog a ñëw nag ci njariñ yi nga xam ne moo nekk ci xasiida gi. Xoolal bayit wii: wasalli yaa fardan lahu tawhiidu ala allasi sumaatuhu ahiidu. Loolu tawhiid mënu koo gën a kawe. Wasalli yaa fardan dafay junju melaw sunu borom bi nga xam ne mooy alfardu, nga xam ne mi ngi bokk ci asmaullahi husna, nga xam ne Yàlla kenn la ci jëmmam, Yàlla kenn la ci meloom, Yàlla kenn la ci ay jëfam, amu ci bokkaale. Waaye jàngale ci biir tawhid yi nga xam ne mooy da ngay jël sa jaamu Yàlla jëmale ko ci Yàlla képp rek dong, amul koo koy bokkaaleel. Nga xam ne bayit bi dafa tarkiis ci wéetal Yàlla, ci di ko jaamu, tudd ay meloom, ba noppi nag boole ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bayit wi xaaj bu njëkk wi, xabu bu njëkk wi, wasal yaa fardan lahu tawhiidu, tawhiid la, waaye xalal fi sumaatu ahiidu moom itam aw tagg la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne dafay junju kenn yonent bi ak ràññee ko gi mu ràññee ci ay jagleem yi nga xam ne moom la ko sunu borom jagleel ci biir mbindeef yi, nga xam ne moom la Yàlla yónni ngir mu jàngale tawhiid ca nam gën a matee. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Nga gis bayit bi kon muy boole diggante Yàlla ak yonent bi ak sifatul fard bi nga xam ne mooy Yàlla amul ndend ci jëmmam, amul ndend ci meloom, amul ndend ci ay jëfam. Waaye nga gis nag mu indi ci ahidu gi moom itam, nga xam ne mooy wéetu yonent bi ci jagleel yi ko sun borom jagleel. Kon bayit wi dafa mat sëkk. Bayit wi at tasbiixu dimni da ci am, nga xam ne dafay wane Yàlla ci meloom yi nga xam ne moo wéet ci rubo bi tom. Waaye nga gis bayit wi ijaas da ca am, ndax baat yu néew mu indi ci maanaa yu bare bare, boole ci wéetal Yàlla, boole ci Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bayit day taxawee laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Kon bayit wii bayit wu fees dell la, bayit wu yéeme la. Nga xam ne xoolal wasalli yaa faral lahu tawhidu alayhi sumaatu ahidu, mu teg ca wa huwa allasi samaytuhu wahida yaa waaxidan xuttu lahu at tawhida. Nga xam ne sëriñ bi da ciy jàngale tawhidan, tawhid yaa waaxidan xuttu lahu tawhida. Xoolal nga dem ci biir xasida gi ni ko sëriñ bi di firee yaa waaxidan gi, wal takfina wal tuxlina xani taxawu saati yaa waaxidan fii wasfihi wasaati wa fi faali. Yow Yàlla yaay kenn ci sa melo, yaay kenn ci sa jëmm, yaay kenn ci sa jëf. Yaa waaxidan fil mulki lam yusaariki. Yow Yàlla yaay kenn ki nga xam ne amoo ndend, amoo bokkaale ci sa nguur gi, amoo bokkaale ci sa melo yi, amoo bokkaale ci sa jëf yi. Yaa waaxidan fil mulki lam yusaariki. Yaa man lahul bi hurmatil basar mubaaraka, yaa man lahul xalqa bila musaaraka. Yow yaa moom mbindeef yi te amoo kenn ku ñu ci bokkaaleel. La ko jiitu la ko sukóor yi baxada hamdin xaalidin yaa aaliyan an walidin wa waladi. Yow kat kawe nga di jur wala ñu di la jur. Loolu mooy maxnaa lam yalit walam yulad. Lii mooy mahdu tawhid. Yàlla mi nga xam ne waahid la, moom lay wéetal ne ko yaa waahidan xuttu lahu tawhida. Moom moomu kenn la ci meloom, kenn la ci jëmam, kenn la ci jëfam. Waahid fil mulki lam yusaariki lahul xalqu bila musaariki. Nga xam ne mbindeef yëpp Yàlla moo leen moom, ay jaamam lañ, dañoo aajowoo jëm ci suñu boroom. Kenn mënu caa génn moomee ak suñu boroom, kenn du ci doylu wala suñu boroom. Suñu boroom moo la amal, moo lay tëbb. Almaliku lasi lahul xalqu wal amru. Bi mu ne yaa waaxidan fil mulki lam yusaariki rek la indi alwaahidul qahaar, ndax alwaaxidu ak alqahaar ci alquran dañuy ànd lu bare bare. Moo tax mu ne bi yaayihi yasuuquhu li xayri alwaahidil qahaar muxtil xayri. Nga xam ne al mulku dafa am xalaaqa ak alwaahidul qahaar, ndax li mu ne mulku al yawma lillahi waahidil qahaar, yawma tubadal ardu xayrul ardi wa samawaatu wa barasoo lillahi waahidil qahaar. Kon yaa waahidan xuttu lahu tawhida, nii la ko sëriñ bi leeralee ci biir xasida gi. Wa ma min ilahin illa allahu waahidul qahaar, a arbaabun mutafarriquuna xayrun am illahu waahidul qahaar, qulillahu xaaliqu kulli shay'in wa huwal waahidul qahaar. Nga xam ne al ahad nag ak waahid gim ci indi, ñoom ñaar ñooy tur yoo xam ne dañoo lënkaloo. Ahad nag benn yoon la ñëw ci alquran, waaye waahid nag ñëw na ci alquran ci anam yu bare bare. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne yaa waaxidan xuttu lahut tawhida. Nga xam ne nag fii sëñ bi dafay jàngale ñaari xeetu tawhid. Benn bi mooy at tawhidul ilmi yi, moom laa wax léegi, waaye sëñ bi indi ci nag li ñuy wax at tawhidul amali yi. Te loolu mooy li mu wax wa alihi wa sahbihi saadaati yaa man lahu xibaadati aadaati yaa man ilaa madaati abtadiru salli wa saliman yaa muqtadiru. Yooyu yëpp dafay jublu ci at tawhidul amali yi. Nga xam ne ni mu ko waxee salli wa saliman yaa rafiu xalal si sumaatoo safi wal ali wal asaabi wajxal kulli xibaaratan laka bi xayri kalli. Loolu mooy at tawhidul amali bi nga xamee ne Yàlla kenn la ci meloom, Yàlla kenn la ci jëmam, Yàlla kenn la ci ay jëfam. Loolu nag li mu la war a jural mooy yow itam sa jaamu Yàlla yëpp nga jëmale ko ci Yàlla, doo ko bokkaaleeg dara. Moo tax xibaaratan bi xayri xibaaratan laka bi xayri kalli, mu wax ko ca midaadi walastu ala al mawla bi abdin xabbin kabbin. Loolu mooy lan? Sun borom dafa wax ci jox misaal ci alquran ne wa daraba allahu masalan rajulayni ahaduhuma abkamu laa yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala mawlaahu aynama yuwajjihu laa yaati bi xayrin hal yastawi huwa wa man yaamuru bil adli wa huwa ala siraatin mustaqim. Yàlla dafa joxe misaal ne ñaari ngi nii, kenn ki dafa gumba, dafa luu, fu mu mën a jëm la jëlu boromam la, fu mën a jëm du indi aw yiw. Waa ndax kooku dana yem ak ki nga xam ne dafay digle ak maandu te moom ma nga sax ci siraatul mustaqim. Kon Sëñ Tuubaa bu ne man du ma jaam bi nga xam ne lakkal laa ci sama borom, kon bu dàqee lool rek kon mooy wa huwa man yaamu bil adli wa huwa ala siraatin mustaqim. Kon waccal kulli ibaadatan laka bi xayri kalli, loolu mooy at tawhidul amali yi nga xamee ne sëñ bi da koo jàngale ci biir xasida gi ginnaaw at tawhidul xilmi ci yaa waaxidan xuttu lahu tawhida, mu leeral ko ci biir jaari maraqib. Nga xam ne mooy yow yaay kenn ci sa melo, yaay kenn ci sa jëmm, Yaay kenn ci say jëf. Yaa waaxidan laysa yuraamu sibxuka. Kon xasiid ak Jaalibul Maraaxib xasiid ak tawxiid la, ginnaaw bi mu nekkee xasiid ak salaatu ala nabi, waaye ginnaaw bi mu nekkee xasiid ak tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi indi na ci tawxiidul uluhiya, indi ci tawxiidul rububiya, indi ci tawxiidul asma wa sifaat. Xoolal: salli wa sallim yaa ilahi alal musamma bi safiyillaahi, salli wa sallim yaa ilahi bi najiyillaahi, salli wa sallim yaa ilahi. Yooyu yëpp ci tawxiid la. Salli wa sallim yaa ilahi al alamin ala nabi Sayyidil mursalin, yaasal bilaadi wal xibaadi. Yow Yàlla, yaa moom dëkk yi, yaa moom jaam yi, yaa man lahul amru kamisal xalqi. Loolu mooy alaa lahul xalqu wal amru, tabaarakallahu Rabbul alamin. Kon Yàlla mooy yeyoo nekk, mooy ki yeyoo nekk buur, te mboolem melom yëpp melaw yu mat la, yu màgg la, yu rafet la. Mboolem melaw yërmaande yi yëpp mi ngi nekk ci moom. Kon tawhidul ilahiyata da ko ci indi, te mooy nga sag jaamu Yàlla nga jox ko Yàlla képp. Loolu moo fees dell ci xasiida gi. Tawhidul rububiyya mooy itam feeñ na ci biir xasiida gi. Tawhidul asmaai wa sifaat feeñ na ci biir xasiida gi. Yaa saa wujoodin lam yufaarixal xadam. Loolu xam ngeen ne tawhid ju mat sëkk la. Yaa akraman kaw na ko li yabiinu, yaa raafixan la day ka yeskul amalu, yaa man lahu ilayhi haajo. Yaa yooyu yëpp ngay gis, la ca topp yëpp sun borom moom la ci jublu. Yaa xayra muntirin ara iskaana, yaa man yuxissu kulla man yutiih, yaa man lahul ayaamu wa shuhur. Yooyu yëpp da ko jëmale ci sun borom, muy tawhid ju mat sëkk, tawhid yoo xam ne dara manqué wu ci. Ba noppi nag mu wane ne ak jaamoom nag da koo jëmale ci Yàlla képp rek dong, raxu ci kenn. Kon loolu mooy tawhid ji mu xam ne moom la jàngale ci biir xasiida gi. Te tawhid yii moo nekk ci Fatiha: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim. Nga xam ne alhamdu dafay tamponné ñetti mbir. Yàlla mooy almahmud fi uluhiyati, mooy kuñ sant ci uluhiyatam, mooy kuñ sant ci rububiyatam, mooy kuñ sant ci yërmandeem. Moo tax secret Fatiha sëriñ bi dëxañ ko ci biir xasida gi ne: ansur alayna barakatil Fatiha waccal dila ana li xasbin matiha. Kon yooyu yëpp loolu lay tegtale. Kon xoolal la tàmbale ci tarjumaani xasida gi: yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hibbana amartana bi an nusalli ala sayyidina manil barit ala. Soo jàngee foofu ba àgg ci waxalit tafsira wattaamina lii abadan mahar rida amina, 124 bayit la, tolloog 124 xarafi Fatiha yi. Kon xasida gi mi ngi noonu. Waaye nag sëñ bi indi ci baatub alhamdu, te wax naa la alhamdu dafay làmboog ñett yii. Yàlla mooy ki ñu sant ci uluhiyatam, mooy ki ñu sant ci rububiyatam, mooy ki ñu sant ci rahmatoom. Kon moo tax sëñ bi def itnaab ci xasida gi ci sant suñu borom. Yaa man lahu hamdiya za itnaab la wax. Yow yaa moom sama cant, te cant gi nag dama koy détaillé. Yaa man lahu zukriya za itnaab, cantuk sukkuri gi tamit dama koy détaillé. Te xam ngeen ne as sukkuru mooy xarinul imaan. Sukkuru fa mu nekk gëm Yàlla ne fa. Teyit mooy dafay lënkaloo ak gëm Yàlla. Maa yafalullah bi adabikum in sakartum wa amantum. Kon li tax ma bind leen te mooy sant ak gëm Yàlla, bu ngeen ko defee aw ma soxla ci mbugal leen. In takfaru fa inna laa xaniyyun ankum wala yarda li ibaadihil kufra wa in taskuru yardahu lakum. Gëm Yàlla sax mi ngi nekk ci sant. Waskuru lillahi in kuntumu iyyahu ta'buduuna. Kon ki sant Yàlla mooy ki jaamu Yàlla dëgg-dëgg. Tawxiid bi nag dafa am xalaaqa ak xamdu ak sukuru. Moo tax sëñ bi def itnaab ci sukuru ak xamdu ci xasiida gi nga xam ne mooy xasiida ak Jaalibatul Maraaxib. Nga xam ne cant gi moom da koo détaillé, détaillé gu leer nañ gu yéeme. Loolu dafay tegtale ne xasiida gi xasiida ak cant la. Waaye xoolal bayit wi: wa aysa lahiina min janaabi yaa man lahu sukriya za itnaabi. Kon sëñ bi neen dafa def xamdu, cantuk xamdu da cay def itnaab ci biir Jaalibul Maraaxib, cantuk sukuru mu def ci itnaab ci biir xasida Jaalibul Maraaxib. Ba noppi nag ne wa aysa lahiina min janaabi, na nga naagaloo seytaane sama wet, yow mi nga xam ne yaa moom sama cant te damay détaillé cant gi. Xam ngeen ne Iblis sun borom da koo dàkku, mu xam maqaam ak cant, xam ne mi ngi bokk ci maqaam yi gën a màgg, yi gën a kawe. Iblis def yitteem yépp ci dog fexe ba nit ñi duñ sant. La aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajid aktharahum saakirina.
Sa jaam yi danaa leen dikkee kanam, ginnaaw, ndeyjoor, càmmoñ, danaa fexe ba ñu ëpp ci jaam yi duñ sant. Sëñ bi nag moom ñëw di def cant ba di ci def itnaab. Iblis pexem yépp mooy fexe ba nit ñi dëddu ak cant. Sëñ bi nag moom ñëw fexe ba nit ñi di sant. Te ñaari contraire mënuñu ànd. Di daane laay ci maxaane. Ku bëgg a mucc seytaane da ngay dem fa seytaane gentale nga dëkk fa. Sëñ Tuubaa waxoon na ko. Moo tax sëñ Tuubaa ñëw ci dëkk bu sant nag, sanc fi di sant suñu borom. Moo tax wa aysa lahina min janaabi yaaman lahu sukriya saa itinaa bi. Kon xasida gi mi ngi noonu. Daa mel ni li ma amoon ci waxtu mi ngi bëgg a jeex. Bëggoon na maa ñëw ci tagg yonent bi ci biir xasida Jaalibatu Maraaxib. Dafa fees dell aku tagg. Nga xam ne as-safiix tagg la, mushibil xitaa, xayril wara, sayidina safina al muqaddami, yëpp ay tagg la. Ala nabiyin sabqo xat ulima, yonent bi nga xam ne ak jiitoom xameef na ko, mu melal ko ne moom mooy gën gi yonent. Yaa man bihi istihaasa xayrul anbiya, wane ne moom itam mooy sun borom da ko yónni ngir mu jàngale. Bi annahu bahisa saa tahlimin, yooyu yëpp ay tagg la. Salli bi taslimin ala man faaxa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa, yooyu yëpp ay tagg la. Waaye xoolal bayit wu neex wii: ahmaduhu ala xurujin min darar wa kullu suin wa anain wa xarar. Bayit woowu sëñ bi mi ngi ci jublu baatub nashhadu, waaye da ko côté. Ahmaduhu ala xurujin min darar, maa ngi sant Yàlla ci génn gi ma génn ci darar. Darar googu mooy man ahabba dunyaahu adarra bi axirati yi, mooy bëgg àddina, mooy àddina. Waaye wa kulla suin mooy bakkan. Inna nafsa la amaaratun bi suui ila ma rahima rabbi. Wa hana in mooy lan? Mooy afarayta man ittaxasa ilaahu haweewu, ki jël bakkanam def ko yàllaam, kooko xam ngeen ne coona dikkal na ko. Kon wa kulla hanain wa xarar nag moom leer na, wala yaxrunakum billahi alxaruur. Kon ahmaduhu ala xurujin min darar wa kulla suin wa hanain wa xarar, ñeent yooyu ci la sëñ bi di def wax ne suñu borom musal na ko ci. Xoolal bayit wi ni mu feesee dell ci tawhid. Yaasaa wujudin lam yufaariqal xidam, salli alal mursali saahibil xadam. Nga xam ne benn xaaj bi tawhid ju mat sëkk la, waaye beneen xaaj bi moom itam mi ngi jëm ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg gu mat sëkk. Kon xasiida gi di Jaalibatul Maraaxib, li ñu sëñ bi defal mooy lan? Képp koy jàng Jaalibatul Maraaxib, yaa ngi liggéeyal yonente bi, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi jihaat, yaa ngi ñaan, yaa ngi tagg, yaa ngi tagg yonent bi, di julli ci moom, di mustu ci Yàlla ci seytaane, di kar bismillah. Sëñ bi nee na: wahab li kulli man yaqru saxaanatan wa barakatan. Képp koy jàng na nga ko may taxe, may ko barke, may ko aafiya, te yëpp nag na doon fi daari ni. Amin ya rabbal alamin. Maa ngi ñaan suñu borom multamisan min maliki an yanfiha bi hallati yuridu an yantifa. Képp ku bëgg a jariñu ci xasida gi rek na ci jariñu. Nasman mubarakan yaqil xasaaba, na doon wayu barkeel woo xam ne day fegal mbugal képp ku koy jàng. Wal tajxal nisaama babari daa maxa ayadik nisaam, na nga def way wi muy buntu ngërëm ak sama yu màgg yi. Xasida gi sëñ bi da ci def sirru ramm. Képp koo xam ne def na lu araam wala loo xam ne yeyoo na dem sawara, su ko jàngee suñu borom jéggal ko ko. Ba ko suñu borom di jox sëñ Balla Fally Jang di ko ko yónnee, dane ko bépp armeel yorom ren ba déwén duñ fa mbugal kenn. Xasida Jaalibatul Maraaxib day joxe mbooloo, di joxe xéewal, di faj aajo àddina ak alaxira. Koo xam mu të te nga bëgg mu yaru, mu të yaru, fexeel muy jàng Jaalibatul Maraaxib. Moo gën a gaaw ci defar doomu aadama ba ko gis xam na defaru na. Jaalibatul Maraaxib ku ko saxal di dara, ku ko mokkal xaajoy ko munta faj amul, ku ko mokkal am sirrub wilaaya. Kon Jaalibatul Maraaxib mi ngi noonu. Sëñ bi ci def secret basmala, def ci secret xasbala, waaye nag ci ay barab yu mat daanaka 14 barab. Moom itam gàttaayu waxtu yi moo tax, waaye sëriñ bi ñaanal na ci boppam képp ku koy jàng sun borom may la loolu. Ñaan na sax xasiida gi sun borom tampane ko ci jëfi saxaaba yi bu ëllëgee. Du man ni saama ila saxi sihaabi xadan wala turadanhu yaa musibal xilali. Nee na xasiida gi na nekk mbégte mu sax ñeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waktub lahu alayhi salaatu wasalaam bi haata nasmi hadada xurufihi mutlaqan busaaratan xaalisan abadan amin.
Nga xam ne limub xaraf yi, xaraf bu ci ne na nekk mbégte bu ñu boyal mu sax ñeel yonent bi. Wa farrixu bi haadihi al muqaddama, wax na ko ci. Wa adxila surura, wax na ko ci. Yaa xaatiman kulli min istidraaji, salli bi taslimin ala siraaji wa Ali wa sahbi wa basiri bi sa ay nisaama xayril basiri. Na nga bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bayit yi. Dellu wax ne xasida gi ku koy jàng dañuy sipp say bakkaar. Sëñ bi moo ko wax: waccal li wajhal karimi xatti barakatan lil wisri saati xatti, waccal bi jaahil xurufi min ahsamil buruuri wal mahrufi. Nga xam ne nee na xasida gi dafa bokk ci jëf yi gën a màgg. Xasida gi wal tajxal sànnas mi akbar dan fan jaxili. Xasida gi jaar maraaxib na nga ko def mu bokk ci ngërëmal Yàlla yi gën a màgg. Loolu sëñ bi moo ko wax. Xasida gi day bégal almuxarrabuun. Salli wa sallim yaa mujammilu ala si sumaatu musammilu wa alihi wa sahbihi almuaddabin wa farrihan bin nasmi za almuxarrabin. Xasida gi bokk na ci jëf yi gënal suñu borom. Waccal bi sa nasma afdal amal, na nga def woy wii mu bokk ci jëf yi gën. Xasida gi day taxaw taxawaayu asheykhul murabbi wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin li wacci rabbi. Xasida gi day leeral xolub ki koy jàng, di ko tarbiya, di ko tarqiya, day yombal ak jaamu Yàlla. Wa yasri taata wal karaam bihi wala naati bi xut maraama. Képp ko jàng am texe, am barke, am xaafiya addina ak alaxira. Sëñ bi dellu wax ne képp koo xam ne nii daal bëgg nga xasida gi, wala nga yittewoo xasida gi, wala nga dimbali nit ba am ko, kooku la mu bëgg na nga ko defal, na nga ko ci jariñ. Wan fax biha kulla man ahabbaha wa kulli man ihtana biha aw aana ala tahsilaha. Kon xasida gi day xëccal ki koy jàng mbooleem xemem téef yi teew ak yi ñëw. Moo tax jaaribatul maraqib fi ajilin ka ajilin li raqibi, day sippi bàkkaar. Ku koy jàng doo seeti bàkkaar. Waccal li waccikal karimi xati barakatan lil yusri saati xatti wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqru sànni saam fi kulli saman. Jamono bépp jamono kuy jàng jaarib maraqib na nga ko jéggal ay bàkkaaram. Wa xutta ma alayhi min sunubi yaa maaliyan bi jaahi sunubi. Kon xasiir gi daal li ci nekk ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll. Sëñ bi nee na: wa hab liman yaqruhu aw yaktubuhu xayral muna yaa man ataani kutubuhu. Képp koy jàng wala mu di ko bind, na nga ko may gën gi xéwal. Wa hab liman xafisuhu aw xasala bi ay waccin bi nabi amala. Képp ko mokkal xasida gi wala mu am ko ci anam yu dagani, na nga ko may la muy mébét. Kuy jàng xasida jaar maraqib, saytaane du la jege. Wat fax bihi xabla tawajjuhi lahin ila siwa xaarihi antal muhin. Kon xasida gi mi ngi noonu, xasida gu am solo la, gu am maanaa la, gu fees dell la. Kon ñoo ngi dog ngant, daa mel ne xoroma ëppal tuuti. Kon maa ngi dog ngant di jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.